Wone mooy yëf yi.
Ngir waajal pèlerinage bu Popenguine, foofu sax la ñuy desandi ca Kaolack. Diocèse ba fa moom nee na dina assurer animation liturgique bi, maanaam lépp lu jëm ci wàllum ay jëf ak bind ak lépp luy jegele. Ñu ne ñooñee di ñi nga xam ne ñoo gëm ak sunu borom dinañ ko amal foofule. Jamono ji ñu ngi waajal bu baax a baax, te lu toll ci 5000 ci ay marcheurs dinañ dem ca Popenguine. Abbé Nestor Sène mooy directeur œuvre diocèse bu Kaolack, ñu déglu ko ci micro Pambay Diaw ak Fally Gueye.
Dañuy waajal li ñuy wax pèlerinage marial bu Popenguine. Pèlerinage boobu nag, mees bi ñu jagleel waa Kaolack ndax ñu animé ko mooy meesu altine bi ginnaaw Pentecôte. Mees boobu sunu monseigneur Martin Boucar Tine moom moo koy jàng, te chorale yi nekk Kaolack ñoom ñoo woy mees boobule. Li ñu mun a jàpp ci waajal Popenguine bii nii moo di ne fii nii ci Kaolack tàmbale nañ liggéey bi dalee ko weer yi passé. Ñu ngi ciy taxaw ne pèlerinage Popenguine ren dañoo jàpp ne thème bi moo di ne coofe njaboot doon na loo xam ne woote la, waaye itam doon na loo xam ne yoonu sellaay la. Te thème boobu, maanaam bàkk boobu bi ñu choisir, bi ñu tànn pour pèlerinage bii nii, yaakaar nañ ne ñun waa Kaolack dafa doon loo xam ne def nuy fàttali lu bëri ci suñu biir dundu diocèse. Li ci njëkk moo di li nga xam ne lu ñuy duppee plan d'action pastorale suñu diocèse. Te plan d'action boobu dañ koo yemale ci Mariama, maanaam li nga xam ne moom moo nekkoon taxawaayu Mariama, moom moo nekkoon teewaayu Mariama, moom moo nekkoon liggéeyu Mariama ci wetu doomam Yeesu Krista.